Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV. Dañu bëggoon a ñëw tey wax ci ab communiqué boo xamee ne kii di ministre de la communication Moussa Bocar Thiam moom moo ko génne tey jii ci samedi bi. Li tax mu génne ko nag, xam ngeen ne Ousmane Sonko dafa defoon interview fële ca France 24. Bi mu defee interview bi nag, ci une journée rek, ci benn fan, interview bi daal di am 1 million de vues. Loolu nag bu fekkente ne dafa am te mësul am ci benn homme politique, rawatina ci continent Afrique bi, Moussa Bocar Thiam di ministre de la communication bi nga xamante si ni ci gouvernement bu Macky Sall la nekk, daal di génne ab communiqué di dal ci France 24. Loola dafay doon, defe naa, mauvaise politique, mauvaise publicité ci gouvernement wu Macky Sall, ndaxte dafay wane ne est-ce que bu Ousmane Sonko amul woon 1 million de vues ci benn bis dina def communiqué bi, waaw wala déet? Loolu yaakaaruma ko. Su fekkoonte ne Ousmane Sonko dafa def interview bi mu daal di am 200 vues wala 200 000 vues sax, du tax Moussa Bocar Thiam def communiqué. Loolu lu ma gëm la, man lu ma yaakaar la. Léegi nag li tax Moussa Bocar Thiam réaction yi muy def doon mauvaise communiqué, mauvaise publicité laa bëgg a wax ci gouvernement wu Macky Sall, da ngay arrière tuuti ci gannaaw ci problème mu Walfadjri bi. Moussa Bocar Thiam mii moo jëloon këyit moom itam daal di tëj Walfadjri un mois. Bi mu jëlee këyit tëj Walfadjri un mois, ndax loola publicité la woon bu baax ci Macky Sall ak gouvernement mu, waaw wala déet? Te ci texte yi wax nañu ne Moussa Bocar Thiam amul woon sañ-sañu tëj Walfadjri un mois. Maanaam Moussa Bocar Thiam en tant que ministre amul woon sañ-sañu ñëw rek daal di tëj Walfadjri. Dafa am faneen fu mu waroon a jaar ci CNRA ak fu ni mel, foo xam ne ñooñu ñoo waroon am sañ-sañu tëj. Léegi yow yaa ngi def erreur bu toll noonu, mu nekk une mauvaise publicité ci gouvernement Macky Sall, ci wane ne Macky Sall dafay delloo liberté d'expression gannaaw fii ci réew mi, rawatina nga boole ci journaliste yi nga xamante si ne ñoom it dañ ñu ngi leen di jàpp di leen tëj kaso, te journaliste yooyu yëpp mooy ñi nga xamante si ne ànduñu ak Macky Sall ci doxalinam. Tey jii nga ñëwaat ab chaîne étrangère def interview ak opposant, ngay génn di ko ñaawlu naan seen étrangère bi li mu def dafay maanaam jàppale sa opposant ak yu ni mel. Loolu defe naa ne Moussa Bocar Thiam mauvaise publicité lay defal Macky Sall ci àdduna bi, ndaxte communiqué bii mu def tey jii dafay sax yokku publicité ci Ousmane Sonko, ndaxte dana tax ñi nga xamee ne ñoom yëgaguñ ko woon wala xamuñ woon lan la Ousmane Sonko wax ci interview ba jaral gouvernement bi mu ciy génne communiqué, dana dem di ko xooli. Dana taxit communiqué bi su ko France 24 jàllale woon tey jii, dana tax Afrique ak àdduna bi di gëstu ji lan moo tax gouvernement wu Sénégal di génne communiqué di dal ci France 24. Yaakaar naa noppi moom moo gënoon, wala boo koy def sax nga jaare ko ci canaux yi nga ko mën a jaare wax ak France 24 te du génn publiquement. Ñaareel bay, defe naa Ousmane Sonko homme politique la, bu fekkente ne dafa def loo xamante si ne ab interview la ci benn scène, su amee lu mu déranger ci ñi nga xamante si ne ñoom la jàkkaar lool, waroon nañu bàyyi seen ay naataangoo politique tontu ko, même bu dee dañuy dem ca seen boobu wala ñoom ñu bind communiqué. Exemple lu mel ne APR wala Benno Bokk Yaakaar, mënoon nañu bind seen communiqué ñaawlu sax ñoom bu fekkente ne gis nañ ci lu jar ñaawlu ci doxalinu France 24 laata gouvernement bi di ñëw. Su fekkente ne nag APR ak F20 wala Benno Bokk Yaakaar dañoo génne communiqué ñaawlu.
Wala ñu jël sax émission ca France 24 ñaawlu jëfi France 24, te loolu dakkul. Su boobaa gouvernement bi buy ñëw danañ xam ne ah, lii kat waa APR ñaawlu woon nañ ko, maanaam am na ay Sénégalais yu ko ñaawlu woon lu jiitu gouvernement bi di ñëw. Waaye xëy xëy bind saw kayit ci turu gouvernement wu Sénégal naan yaa ngi ñaawlu ab seen étranger bu ñëw jox micro sa opposant pour mu wax, loola mauvaise publicité la ci gouvernement bi. Boo ci boolee Walfadjri gim tëjoon, nga boole ci journaliste yi mu jàpp di leen dugal ci kaso bi, dafay mel ne yoonu dictature ci la Macky Sall nekk nii. Dictature gi ñu koy jiiñ mu koy bañ, doxalin yi muy dox nii ci yoonu dictature la ko jëmale. Loolu nag su fekkente ne Moussa Bocar Thiam moom moo am xadaru lu ñëw rek mu ne ca tëll te du xalaat, jot na Macky Sall wax ak moom, ndaxte yim koy defal nii juralu ko dara loo xamante si ne dana ko yokk ci àdduna bi ngir ñu mën ko cee naw. Déedéet, daf koy tuutal rek. Communiqué bi daf koy tuutal, waaye du yokk dara ci Macky Sall, du yokk dara ci gouvernement wu Sénégal. Kon Moussa Bocar Thiam bu fekkente ne moo am xadar, na wàññi xadaram ji tuuti tey doxe ak xelam, nay doxe ak xelam. Mais li muy def nii du yëfu nit, day yokk Ousmane Sonko, day yokk sax France 24, waaye amul dara lu muy wàññi Ousmane Sonko, amul dara lu muy wàññi France 24. Au contraire, Macky Sall lay gën a wàññi. Kon nañu xam ne publicité bi ñuy defal Macky Sall à l'étranger baaxul ci moom. Su fekkente ne dañu jox Ousmane Sonko mu wax ay kàddu, ñoom ñu gis ne kàddu yooya baaxul ci président Macky Sall ci ni mu ko yëkkatee, ñuy ñëwaat di condamner seen boobu ci turu Sénégal, ci turu gouvernement wu Sénégal. Loola dafay wane saaru dictature, saaru liberté d'expression boo xamante si ne gouvernement wu Sénégal dafa nekk di ko maanaam jalgati ci réew mi. Loolu moo tax jàpp naa ne communiqué bi erreur dëgg la, tey danañ ko réccu, ndaxte ay éléments la yoo xamante ne dafay yokku ci élément ya de preuve yi Pastef mën a teg ci table ji ngir wane ne effectivement Macky Sall dafay noot aw askanam. Gis ngeen sax noot na mboolem média yi nga xamante ne ñoo ngi ci réew mi ba kenn ñemeetul wax, waaye média étranger bi nga xamante ne moo ngi tàmbali di wax sax, gis ngeen gouvernement wu Macky Sall li mu tàmbali di def, te loolu baaxul ci Macky Sall, baaxul ci gouvernement am. Loolu moom buñ ko xamee mooy dëgg, buñ ko xamee itam erreur yi ñuy def da leen di dab te ñoom ñoo ci ñu ciy perte. Loolu moom bay boo ñu xam ko, Ousmane Sonko amul lu mu ciy perte, France 24 amul lu mu ciy perte, ki am lim ciy perte mooy Macky Sall ak gouvernement am. Kon Macky Sall ñi ànd ak moom nañ ko dimbali. Communiqué bii ñi génnee ci turu gouvernement bi amul benn njariñ, amul benn solo. Loolu buñ ko xamee ak buñ ko xamul amul benn solo, amul benn njariñ. Loolu la laa gëm. Génne communiqué di ñaawlu ay opposants yuñ jox kàddu, loolu gouvernement bi war na ko dépasser, war na dépasser lu ni mel daal, jàpp naa. Ñun ngeen jëf.